Voilà, la route est dégagée, ñoo ngi xaar résultat yi. Kan moo gagné nag fi mu ne nii instant bi ci élection regroupement des chauffeurs yi? Gis nga gaa yi ngi yuuxu, ñoo ngi xaar résultat yi, xool kan mooy gagné élection regroupement des chauffeurs yi. Police dégagé nañ ñëpp nag, voilà, ñëpp a ngi ci ñaari angle yi.
Tey le 19 octobre 2024 taxawal nañ woon, organisé nañ fii élection regroupement chauffeur yu Diourbel. Am commission boo xamante ne nii moo yoroon organisation bi tàmbali gi ba tey. Commission boobu, membre yi administration ñoo ci nekkoon, préfet jiite ko ak ñëpp ñi aju ci moom. Ñi nga xamante ne tamit ñooy candidat yi nekk ci biir ak seeni ndaw. SEDA mi ngi ci biir, police mi ngi ci biir. Bi journée tey bi jeexee, juróom benn bureau nañu amoon. Bureau yëpp tàmbali 8 heures, pare 18 heures, ñoom ñëpp ku nekk dépouillé. Bi ñu dépouillé, ñu dajale lépp, commission bi saytu ko. Bi ko commission bi saytoo, gis nañ ne nombre d'électeurs inscrits, ñi bind woon ñëpp, mat nañu 1855. Ñi voté mat nañu 1635. Enveloppe yi ñu fekk ci biir urne bi mat na 1635. Bulletin yi nga xamante ne nii nag baaxul, ndaxte enveloppe bi fekk dañ koy tijji fekkuñu fa dara, wala nga fekk ci ay bulletins yu bari yu wuute, mu nekk bulletin nul, 10 la. Bi ñu boolee lépp, li nga xamante ne nii mooy vote yi nga xamante ne jàpp nañ ne lu baax la, muy suffrage valablement exprimé, mi ngi toll ci 1625. 1625 yooyu, ñetti candidat yi nga xam ne ñoo doon jongante tey, Ndari Bey am na 840 voix, Abdou Fall Ndiaye am 548 voix, Ibra Dia Fall am 237 voix. Kon liñ ci mën a tënkee mooy Ndari Bey mi am 840 voix moo jiitu, jël raw gàddu gi. Kon moom la ñu fal tey jii. Biñ ko falee tamit, liñ si mën a teg mooy ñi mu àndaloon ñëpp ci biir jury bi, muy ay naataangoom, ñoom ñëpp félicité nañ ko. Tàmbali nañ ko si jàmm, terminé ko si jàmm, ñëpp ku nekk félicitante, ñu yëkkati séance bi tey jii.
Ay Ndari Bey, nekk président regroupement chauffeur bu Diourbel bis ni ki tey bu ko Yàlla dogalee. Ah, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di sant waa Njaareem gépp nag, di sant chauffeur yu Diourbel yëpp, chauffeur département Diourbel, chauffeur département Diourbel muy 12 département yi. Président Ndari Bey mu ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que Diourbel, regroupement Diourbel, 10 commune ak ñaar ñoo ko composé, mais vraiment ñëpp ñoo doon massivement voté si jàmm, ñibbi si jàmm. Vraiment vote bi lépp tegu na si yoon, lépp vraiment rafet na. Kon Yàlla nañu si Yàlla defal jàmm. Ah, li ñu bëgg si garage bi, ñun ñëpp dañu ànd ak ñoom liggéey, parce que kenn pertut, kenn gañewut, Diourbel rek moo gañe, parce que ñun ñëpp ay chauffeur lañ, ay trap, kenn ku ne da ngaa xalaat ne buñ la ko joxee rek nga doxal ko mu baax. Loolu nag bu amee dañuy xëccoo. Suñu borom nag jox na ma ndam li, mais maa ngi leen di woo ñoom ñu ànd liggéey Njaareem, parce que kenn rek mënul liggéey. Nañ ñëw ñu ànd defar garage bi, kenn ku ne indi sa xalaat bi nga yaakaar ne moo gën, ñu boole ko suñu xalaat, ñu defar Njaareem, parce que Njaareem rek moo ñu yor, transport moo ñu yor, dara ñoruñu lu may Njaareem baax jëm sa kanam.
Même ñoo xam ne wootewuñu la.
Même ñooñu ñëpp ñoo bokk Njaareem, parce que fekkoon ne ñëpp dañu far ak man, kon élection du am.
Bu ñu wax élection, ñii dañuy jëm fii, ñi jëm fii, mais teewul ñu doon ay doomi ndey, taxuñu doon ay noon, taxuñu dara. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy bokk dem ci xew yeeg ngénte yeeg céet yi. Kon nañu xam doonuñu ay noon, doonuñu ay noon, ay mbokk leen, ay famille leen, ay rak, ay jarbaat, ay maam, ay yaay, ñun ñëpp benn famille lan. Kon maa ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñëw ànd liggéey, comme li ma ko waxee ci départ bi rek, Njaareem jëm sa kanam.
Liggéey bi fan nga koy tàmbalee?
Liggéey bi mooy fi ma koy tàmbalee rek mooy woo ñëpp rek, suñu wooyee ñëpp rek ñu wuti jëmut ay partenariat yu baax yu dëgër, ñu xool li nga xam ne moo manqué woon, ñu dem wuti ko indi ko, li fi baaxoon ñu gën ko dëgëral, incha Allah rabbi. Merci.